Mooy yéen a ngi gis tour de contrôle bi gënut a kawee bâtiment yi. Tour de contrôle bi, après ay bâtiment ñoo koy wër. Loolu déjà ci sécurité aéronautique du norme. Man li ma njort mooy ñoom dañoo bëgg a lekk aéroport bi ba nga xam ni dootul offrir les garanties de sécurité, mu tëju. Parce que bu ñuy tabax ba ci kaw piste bi, booy du ngeen pousse nii tuuti, ngeen may ñu tuuti, ñu xool, ñu xool, demee leen côté bële. Xoolal lii fii, béton bi jëlee yëpp piste bi la, tali la. Donc lii yëpp, xoolal, xoolal kii li mu clôturé ci kaw piste bi la. Donc piste bi ci boppam, lii ñu clôturé yëpp piste bi la, te dañ koy tabax. Kon piste bi ci boppam ñu ngi koy grignoté. Léegi la ñu bàyyil décollage ak atterrissage fële la nekk, te ay kër ñoo ko séq. Comme incident bi amoon, bi am jas tey, xaw ma biig bu amaatee, avion bi ci kër yi la jëm. Loolu nag bu yàggee, ñi yore sécurité aéronautique dañuy tëj aéroport bi, te ñun dañu war a am aéroport Dakar, parce que bu dul aéroport civil sax, fii militaire yi lañ ko jox. Ñoom dañu war a am base militaire. Loolu ci sécurité nationale la bokk. Mënuñu lépp rek ñu def ko ay kër, amul terrain football, amul juma, amul marché, amul dispensaire, amul espace vert, que du béton, que des immeubles, que des immeubles. Te ci plan d'aménagement bi prévoir woon nañ ci loolu yëpp, prévoir waroon nañ ci ay jardin, prévoir nañ ci ay poste de santé, ay espace de loisir ak yëpp. Mais infrastructure yooyu yëpp fi ñu waroon nekk, dañ ko morcelé, jaay ko. Loolu moo waral nag suñu tànk ak suñu liggéey nii pour ñu partager ak Sénégalais yi li fi nekk. Bon, am na koo xam ne day benn ancien candidat à l'élection présidentielle moom immeuble bële, turam a ngi foofu ci tableau bi. Su ngeen fa àggee di ngeen ko gis. Waaw, benn soxna su jekk, du ma leen ko wax léegi, yéenay demal seen bopp ba biir foofu rek, di ngeen gis benn bâche bu ñu def foofu, di ngeen fa gis turam ak immeuble bu rafet buy waaj a am. Donc mu nekk ay milliards yi milliards yi milliards. Donc weddi moom gis bokku ci, weddi gis bokku ci.
Mais tur yi moom na seen xel dal.
Su ngeen paree Wa
Incha Allah enquête yi fi mu toll.
Bii de moom.
Jaragul joxe, ñoom mën nañoo dem nag, parce que vous êtes des journalistes, vous êtes libres, mën ngeen a dem xool kër gu leen neex bu ne, parce que am na ñoo xam dañuy làqatu, am na ay prête-nom yooyu. Moo tax ñun enquête yi ñu war a def daañ ñu ngi ci. Am na ñu yore loolu volet boobu, enquête yi. Non, volet kooku moom, elle a osé mettre son nom, mais am na ñoo xam ni ay prête-nom lañ def. Léegi nag loolu lépp enquête bi dina ko wone. Incha Allah bu enquête bi jeexee, dinañ leen wax liste bi, ñan ñoo nekk tappalekat de la République bi nga xam ne ñoom ñoo jël suufu aéroport bi, ñu caxat caxatee ko, dem tabax ci immeuble yu mel ni nga xam ay immeuble yu milliards lañ, amu ci benn immeuble bu ndaw. Parce que daanaka dégg naa sax ki ko doon joxe dane woon léegi ku mënta tabax R+7 duñ la jox. Muy waajooju nga xam bëgguma sax turam, tudd turam, dane woon ku amul moyen wu tabax R+7 du la jox. Loolu am na fi. Kon nag ay ponkal rek ñoo ko séq. Man nag la ma wax laay waxaat, état, ñun askan wi dañuy nekk ci ginnaaw état. Nekk ci ginnaaw état mooy wax ne ko na jël ay responsabilités am. Lii kenn mënu koo toj parce que sunu alal la. Ñun sunu alal waruñu ko toj, mais ñoo moom suñu yëf. Ñun askanu Sénégal moo tax ñuy wax. Waxuñu nag pour suñu jëmm ji, man ak Clédor ak ñii fi nekk taxaw di liggéeyal Sénégal. Ñun li ñu intéressé mooy askanu Sénégal ñoo moom suuf si, askanu Sénégal ñoo moom alal ji nu fi def. Parce que ak nun ko mën a jaaree, koo xam si 10 ans ci ginnaaw munoo woon a loué néeg bu mat 10,000, boo mënee tabax ab immeuble milliard, ça veut dire que te yow tabaxoo entreprise, amoo dara loo xam ne dem nga ko, ça veut dire que yow ab tappalekat nga, ab sàcc nga. Kon nag ñooñu mënuñu leen a bàyyi ñu continuer di bénéficier wu ci li nga xam ne moom lañ fi def. Kon li ma gëm mooy nañ def saytu yi ci war, immeuble par immeuble, immeuble par immeuble, ñu xam ku ko moom. Léegi am nañ ay éléments ñun. Bu ko defee, bu ñu defee loolu ba pare, te man gëm naa ni ñi nga xam ñoom ñooy les services compétents de l'État xam nañ kër gu nekk ki ko moom, immeuble bu nekk ki ko moom, xam nañ ko. Loolu moo am benn problème. Même bu ca defee prête-nom, mën nañoo xam à travers les enquêtes kan la. Ñoom amuñu problème pour loolu. Léegi nag bu ñu ko defee ba pare, ñu fexe ba lii dootul amati Sénégal, parce que ñii duñu ay nit, ñii def lii duñu ay nit, duñu ay nit. Mënuñoo nekk Sénégal, réew mi ak fi mu toll, Jafe-jafe yi fi mu toll, nit ñi dee ci ay dialyse, nit ñi dee ci ay cancer, nit ñi bu ñu añee duñu reer, nit ñi di nekk ci coono boo xam ne yow ngay ñëw benn groupe bu ndaw mel ni ñoom rek ñooy ay Sénégalais, groupe bu ndaw nekk fi parce que jege nañ nguur, dem jël ko am ab lotissement boobu dañ la koy defal. Parce que ñu bëri boo leen waxee dañ naan ñun jënd nañ, mais bu dee ki la jaay moom fi mu jaar jaarul yoon. Léegi vente bi day am problème, parce que ñun bu fekkente ne ab tappalekat moo ñëw di jaay, c'est vrai que yow am nga ay dégâts collatéraux, mais bu boobaa état dina organiser wu ba telle sorte que bu fekkee yoon yóbbu nañ ko, moom mi la ameel daan yoon mën naa demander mu fay la. Waaye nag c'est pas parce que moom jaay na la que lim la jaay dafa jaar yoon. Bu dee fam jaaroon dara jaaru ci yoon pour jot ci suuf si, kum ko mën a jaay lam la jaay baaxul. Kon nag ñun li nu gëm mooy lii, c'est un scandale, c'est l'un des plus grands scandales que le Sénégal ait connu ces 30 dernières années. Kon nag man dama gëm ni war nañoo mën a taxaw fi ñu war a taxaw. Bu ko defee ñun responsabilité bi ñu jël, Sénégalais yëpp ñu taxaw wax ñu am si moom mooy les nouvelles autorités, ñu def ci liñ ci war a def, parce que encore une fois liggéey bi arrêté wul. Suñ gisee ñu def li ñu def, c'est parce que liggéey bi mi ngi daw. Fa immeuble boo ci dem, ña fay liggéey ña ngay continuer di liggéey. Kon nag waa DSCOS ñoom surtout am nañ ci responsabilité bu rëy, parce que ñoom ñoo fi gën a gaaw a dem arrêt DSCOS. Wala tey lu tax ñëwuñu def arrêt? Lu tax defuñu arrêt DSCOS? Et puis waruñu woon a xaar sax président de la République di génne ay décret. Ñoom bu yàgg la ñu waroon a arrêté lii, parce que xam nañ lii du yoon. Mais léegi comme décret am na, ñoom lan la ñuy xaar pour ñëw def arrêt DSCOS? Kon lii mënta continuer. Ñu ngi koy wax nag, nañ jël responsabilité yi ba mat sëkk. Lii nga xam ne mooy njombe bi ak mettre les Sénégalais en danger, ñu mën koo dakkal nu mu gën a gaawee, parce que lii mënta continuer. Maintenant nag, plus tard, en fonction des décisions que l'État va prendre, bu fekkente ne dañu gëm ne aéroport dañu koy tëj, parce que comme ni ko mon ami waxee, li ñu bëgg mooy mettre les gens devant le fait accompli encore une fois. Bu ñu demee ba nga xam si nag léegi gis nañ ni léegi yëpp gis ngeen ne léegi fi mu toll ni tour de contrôle baa ngi nii, à quelques mètres la nekk. Mais lii fii avion bu fi wàcc sax yaa ngi danger. Fii risque am dafa risque daf fi am. Léegi loolu nag lañ bëgg a mettre les gens devant le fait accompli pour que ñu ni non, non, kon aéroport foog ñu tëj ko. Maintenant bu ñu ko tëjee pare, ñoom it njombe yi fi defoon, ñu ni non, non, bu ci kenn wax, parce que li fi nekk ci alal, milliards yi fi nekk, des milliers et des milliers de milliards, léegi kenn mënatu koo toj. Man d'accord naa ne toj ko yàq la, parce que yàq alalu Sénégalais yi. Waaye nag bàyyi ay tappalekat ñu def lii ba noppi daan ni kenn du ko nangu ci seen loxo, dañ koy bàyyi ñoom mu continuer, parce que on constate que c'est dommage que mënatuñ ci dara. Mooy li ñu bëggoon ñoom am ko, mooy mettre les gens devant le fait accompli. Man jàpp naa ne loolu mënut a nekk. Lii yoon mooy ñu def ci enquête yi ba mu leer, ku ci am loo xam mën ngaa justifier que l'origine du terrain est licite, li nga fi investir c'est licite, ñun amuñu problème pour ñooñu. Képp ku fi mën a prouver que li nga fi def c'est licite, ñun amuñ ci problème. Mais loolu ñun gëm nañ ni prouver ko du yomb, parce que bu ñu ko doon def duñ laqatu di tabax ab mur de protection pour mu nëbb leen, pour ñu mën a jàllale seen i immeuble.
Waaw, man je veux que l'État fasse preuve de sérieux, parce que affaire aviation ak aéronautique du mbirum Sénégal, dafa am IATA.